Waaye yaakaar naa ni histoire mu ngi may commencé jox raison si lii di jot a am si TikTok bi, ba doomu Sénégal yi bari daal di si focus di naan Bovan, Bovan, Mame Bousso, Mame Bousso. Si laay waxtaan ak tey nag ak yéen, dama décidé waxtaan ak yéen parce que tey si suba, démb si guddi sax live ma, mais dama toog après gëmantuma, toog ba 5 heures du matin, fekk ñu bari nelaw nañu, ma jékki-jékki rek taal live, am quelques personnes di kaf ak man fii ba mu am presque ay 700, 800 personnes. Am ko dugg commentaire ne Kali jàppaleel Bousso. Ma ne ko non, man du ma jàpp si ay caaxaan, du ma jàpp si ay arnaque. Si la ñu nekk ba 2000 et quelques personnes, si la live ba 8 heures si suba. Mais nelaw naa ba yeewu, gis naa yenn nit ñi ñu ngi saaga Kali. Là j'attendais, wax naa leen ko, saaga moom ala kulli haal day am ñu may saaga, mais man loolu je m'en tape. Saaga nañu journée bi yëpp, mais terewul maa ngi nii, dama génnaat pour wax. Donc saaga yi du mooy intimider Kali, du mooy tax Kali noppi. Da ngay saaga ba sonn rek, après nga dem nga tëddi nelaw. Kali it wax ba pare dem tëddi nelaw. Sénégalais nag di dégg dinañu xam ndax Kali mooy seen baay. Ñun Yàlla dafa def année bu nu juddu di année 80, duñu ay xale yi juddu année 2000 nga xam lu leen li leen yóbbaale dafa yomb. Ma riirandoo daf leen a yomb. Ñun duñu dem si ay ma riirandoo. Ñun duñu bëgg luy neex nit ñu si wut naan buzz lañ ci wut ak tur lañ ci wut ak ay patati patata. Ñu nekkuñ ci yooyu. Ñu man je triche pas. Sénégalais bari nag dañuy tricher. Ah, lii lan la? Ah, Mame Bousso la, kaay la ñu def association, ñun ñëpp jàppale Mame Bousso. Après ku si waxul rek, sénégalais dañ lay mere. Bu ma sénégalais di mere si lii, nañ ma bàyyi ba yowmal xiyam, je m'en tape. Sénégalais yi buñ may mere parce que jàppale wu ma Mame Bousso, tapoté wu ma fa, yónnee wu ma sax fleur bu 1 euro, ku ma si mere, yàlla na ma mere ba yowmal xiyam. Xool la sa mere lan la may wàññi. Wala nga saaga ma ba 2500 ans, xool sa saaga lan la may wàññi. Man bu ma bëggee wax sama dëgg, du nit buy ànd ak Mame Bousso wala nit bu toog ci TikTok bi di jaay naafiq buy tax man damay noppi. Saaga rek lañ mën ci Kali. Kenn mënul ñëw poñe Kali, kenn mënul bës bouton Kali dee. Te ku seetaan lii jot a am, bu dee nitu dëgg kese nga naafeqoo, di nga ne lii jëmul kër, lii waruñu si dugal sénégalais yi. Sénégalais yi xamuñu lii. Mais yenn naafeq yi dañuy profité pour am si tur, pour bu ñuy live nit ñi ñëpp ñëw fees fa del way Mame Bousso, Mame Bousso. Ñun yàlla nañu trois personnes di seetaan, mais dëgg rek, on triche pas. Du ñu bokk si ñii di lor sénégalais yi. Moo tax woykat bi woy na ko, teelu leen, ñun bëgguñu ngeen gaañu. Te yéen ñu bari tey yóbbu nañ leen si yu ñàkk fayda, ngeen gaañu si. Dem ngeen ba ci biir mënu leen recul, mais yéen a ngi naan wëy yaay yooyu, wuy sama ndey, yéen a ngi jooy. Seen poos fekkewu ko, seen temps fekkewu ko, seen coono fekkewu ko, seen énergie yëpp ngeen jël dugal ko si loo xamante ni du ngeen ci am Yàlla, du ngeen ci am yonent. Après nag ngeen ne bu kenn wax. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Dañu koy def te kenn du wax, amul fenn. Rawatina lu ñëw si penc mi, dañ ci am parole. Ku yor sa ginaar mayel, ku yor sa gëléem mayel, ku yor sa gaynde mayel, mais ñun kenn duñu forcer ne mayel. Tàngal mant duñ ko fa maye, parce que ñun duñu liggéey di jox ay ñag. Ah, man boog, man de duma liggéey di jox ñag, parce que ñag bi sëlmuwul jëmale suuf, man ma sëlmu jëmale kaw. Man bu ma naxul ñag bi, man ñag du ma nax. Yéen nag bu dee bëgg ngeen yéen ñëpp ngeen juutu nag bi, ñag bi jël baaraamam di ko dugal seen tuuni benn par benn, après mu taxaw ne seen problème la, seen problème la. Déggu leen ma de. Bu dee yéen nangu ngeen, ngeen ran juutu benn par benn, di góor di jigéen, di ñii di soutenir ñag beek yi kenn xamul ak di ñuy saaga, juutu leen benn par benn, ñag bi jël loxom bi dugal ko seen tuun yi, après na hon, après ngeen di comprendre. Lii du jeu, lii du compétition, lii business la bu nit di wutee xaalis. Si kan la koy wutee xaalis? Ay nit yu xëyoon fajar wuti moonin, moom mu toog fu mu toog di enrichir seeni ndodd, ngeen nangu ko. Yéen a ñàkk fayda.
Yéen a ñàkk fayda. Ngeen yeewu fajar dem liggéey, weer dee ñu fay leen, ngeen dugal seen compte. Benn ñàkk toog foo lay def calculam, jël machine calculam, naan ça, si je fais ça, ça donne ça, multiplié par ça, ça me donne ça, plié par ça, ça me donne ça. Mu ñëw mu juutal leen yéen ñëpp, di leen commencé baaraam benn par benn, ngeen nangu ko. Après bu nit ñi waxee, ngeen ne da ngeen di gën a rëy nit ñi làmmiñ. Yéene ñan? Yeewu leen. Ñun danoo yeewu. 2000 ngeen judd, ñun 2000 fekk dox ji nañu suñuy soxla ba toog, suñuy daal la dagg. Parce que lii ku si dugg rek mooy gone 2000 di doxantoo si benn 24 ans, 23 ans, 22 ans. Mais ñii am quarantaine, xalaatuñu seetaan ñag bi sax ba di ko kii. Tey laa ne rek xaar ma seetaan nu muy demee. Ndeysaan, ma gis africain yi, ma gis ñag bi si boppam moo am compte boppam. Ndeke 100 000 personnes toog di seetaan, nit ñi di yónnee ay gaynde ki seeko gëléem ak ay hélicoptère ak ay avion. Loolu yëpp, ñag bi bu live bi jeexee, TikTok daf koy ne vous avez reçu tant d'euros, des millions d'euros. Mu gis ko ci compte am. Après da koy récupérer par compte PayPal am, wala mu récupérer ko par sa compte bancaire am, jël moonin bi door ko ci down am. Dans tout ça, ñiy dem participer, lan la ñuy gagner? Ah, bu ñu gagné jee, ku jël pay yaay am iPhone ak 1 million wala 2 millions. Te si benn journée bi rek, ñag bi mën na encaisser 10 millions si benn jour. Si benn jour, si benn jour day am 10 millions. Concours bi nar a jël ñaata jour? Si barkaati démb ak démb ak tey, lu ñag bi am mën na 30 millions. Parce que gaynde, benn gaynde rek 300 000 francs la. Ñaata gaynde ngeen gis yu ñu joxe? Lu mu dee dee gis ngeen 10 gaynde, exemple 10 gaynde. 300 000 fois 10 gaynde égale 3 millions. Te hélicoptère yi ñëwuñu, segg yi ñëwuñu, mike yi ndaw yi ñëwuñu, fas yu ndaw yi ñëwuñu, golo yi ñëwuñu, yu ndaw ndawaan yi ñëwuñu. Xam nga loolu ñaata million la? Après mu ne leen képp ku gagné iPhone lay am ak 1 million wala 2 millions. Loo xam ne si benn fan la waroon am mu jeex wala ñaari fan, mais koo xam ne daf koy yóbbu. Te li ma wax ay gaynde yi, loolu lu ñu gis si cadeau yi la. Ñi nga xam ne dañuy dem di voter ji, dégg naa képp kuy vote da ngay fay. Ñaata ngay fay? Xaw ma, parce que voter jiw ma. Képp kuy voter da ngay fay, même bu dee 1 euro. Ñaata personne ñoo voté? Bu dee 1000 personnes voté nañu, 1 euro, 1 euro ñaata la? Presque 1000 euros, muy 100 000 lu teg, te ëpp na ko. Exemple rek laa joxe. Waaye yéen ngeen ne way baax na, même bu ñuy rey baax na, même bu dee xaalis jaral nañu ko. Wéeru leen. Xaalis dañu koy liggéey, après bu ñu paree ñu dugal ko fu am fulla ak fu am fayda. Jamono ji ngeen toog di sonal nit ñi, partager, tapoter, dugal leen ci compte Wave, jamono jooju ñaari xale yu jigéen ñu ngi dee barki démb accident. Jàmm gën, yàlla na leen Yàlla yërëm. Ngeen waroon toog seen compte TikTok sensibiliser xale yu jigéen ñi ak sénégalais yi ne bu ngeen di yëkkati scooter, takk leen casque. Bu ngeen di yëkkati scooter, bu leen nekk ñetti nit, ñaari nit. Ngeen war a yee seen askan. Déetawaay ñu ngi gis booy boobu Mortala Sandaga, kanti nga ma ngi lakk. Defu leen benn sujet, toog si TikTok bi ne lu mu dee dee Mortala Sandaga ndaw la, rayante na, jël na ay personnes ñu ngi liggéey. Tey kantinam lakk na, nañu xool ku ñu ketal Mortala Sandaga, même bu dee ku ne 1 euro, 2 euros, bu ko defee mu am benn 1 million sax, mu xaw a soulagé wu tuuti. Seen yoon nekkul ci loolu. Ngeen di dem si ñàkk fayda, ay caaxaan, di naan gars yi dugal leen ci Wave bi, Orange Money am na, Wave bi am na. Yéen a ñàkk bopp dëgg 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 dëgg. Yéen ay dof. Subhanallah, subhanallah, du ngeen ay nit. Te ma seetaan sànq tey laa tapote leen live bi, s'il vous plaît, parce que li may wax arrangé wul gars yi. Tapote leen live bi, yéen ñi mu arrangé, tapote leen. Yéen ñi mu arrangé, tapote leen. Ñi mu arrangé wul, lii may wax du leen neex, parce que ñoom seen bopp dugg nañ ba ci biir, ñu ngi naan nii ñun dañoo bëgg wax magum waxoon naa ko, du ñu doon magu xamoon naa ko. Du ñu gis ay nit di bëgg a rey sunu ay mbokk, ñu toog di seetaan ba mu paase, ñu ñëw ne leen waru leen soon dugg. Bu boobaa da ngeen ñu ne tëj leen seen gémmiñ. Ba ngeen xamee ne lii baaxul, waroon ngeen taal seeni live ne lii baaxul, ñu mën a taxaw. Léegi nag avertir nañ leen, dem leen, foncé leen, mbëkk leen miir bi. Lu ngeen ci góobee ëllëg gar leen ko. Lu ngeen ci góobee ëllëg gar leen ko. Di dugal si nit ñi ay futilité.
Te lu ma si gën a jaaxal mooy da ngeen di toog di seetaan live bi, ñu toog foofu, sama mbokku catholique yi, aw ma ak yéen benn problème nag, mais souvent dañoo ne Sénégal 95% de jullit, ñu toog foofu, alléluia, alléluia. Ma gis booy bi ne moo représenté Sénégal di Maam Bousso, ñu tuddee ko Maam Jaara Bousso, ñuy tudd alléluia, alléluia, ngay fecc si ay alléluia, ay amen, amen. Ñu ngi lay gëmloo seen culture ñoom, nga xeeb sa bopp, waye di nekk dof. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, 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 dëgg, dëgg, dëgg. Seen xel yi, seen tuuni la nekk. Billahi, seetaan ngeen ko, seetaan ngeen ko. Awma benn problème ak sunu mbokku chrétiens yi, catholiques yi, yal na leen Yàlla defaral jàmm. Mais ku ne da nga am loo gëm. Munoo ñëw si benn compétition, newuñu fa allahu akbar, ñu fay wax alléluia, newoo leen hey, arrêté leen. Fii dafa am ay jullit, am ay sunu mbokku catholique, respecté leen ñu. Wala fu ngeen ne alléluia, nee leen fa alhamdulilah wala allahu akbar. Mais ñu toog alléluia, alléluia, amen, Jésus Christ, amen, ngeen di tëb di fecc, dof yi di tapoter, di maye kër, ñu leen di génnee si li ngeen gëm. Yéen gëmu leen sax, xamu leen sax li si lu ñu leen dugal. Yéen a ñàkk bopp dëgg, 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 dëgg. Seen xel yéen nekk seen tuun yi. Billahi, foog ma waxee ton bi nag, parce que comme bu ñu waxee du ngeen dégg, xëy na bu ñu waxee ton bi ngeen dégg. Damay toog di gis ay nit naan man de li ma amoon yëpp joxe naa ko. Jamono jooju am na sa benn mbokk bu nekk sa wetu kër lekkul. Li ma amoon yëpp joxe naa ko. Am na koo xam ne mu ngi hôpital CTO, nekk jigéen ëmb ba diis, am problème rek, 5000 francs pour ñu piqûre ko pour taqarnaase bi, ëmb bi war a déclencher. Ngeen di ñëw dugg si ñàkk fayda yi. Sénégal gi la ñu soxla tey, ndaw ñi, lii mooy sunu ndaw Sénégal tey. Sama ndaw réew lii la ñuy représenté si ay waxu affaire dof. Man dama yaakaaroon ni tey Sénégal bu dee dañoo jëloon ay étudiants, ñu ne des étudiants sénégalais dem nañu compétition, ñu ngi fay jàngale nu ñuy béyee, ñu ngi fay jàngale technologie, sénégalais yëpp supporté leen. Ñu ne oui, c'est des étudiants sénégalais, dem nañu représenter sunu nation parce que université Cheikh Anta Diop la ñu jàngee. Mais ay loo xamante ni amul lu muy apporter Sénégal dara, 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 wala kasira dara. Salaamaaleykum. Bu ñu waxee ngeen ne way, lii mooy modèle, lii mooy jeunesse su tey, nekk ay dof, nekk ay xar. Kaay la ñu ànd, ñu nekkandoo ay xar. Da ngeen di nekk xar rek, ñun ñu nekk sàmm yi, yor suñu yar rek, ngeen di jaar ñi rek naan ali ali, ngeen di jàdd comme ay dof ngeen. Ay ñàkk ñoo leen di guider, di leen di defloo, di leen di waxloo: allez voter, allez sonner, le compteur a sonné, le compteur a retourné, le compteur parti patata. Yéen a wéradi, yéen a wéradi. Am na yenn séance yu ma si jël, may la ma tuuti ma ñëw.
Leen live bi ñu matal trois yi. Dernière minute ñu dem tëdd ba suba. Dernière minute ñu matal trois yi, yokk nañ temps additionnel. 5 minutes ñu matal trois yi. D'accord, d'accord, ok, d'accord, y a pas de problème. D'accord, 5 minutes, partagez leen live bi, les partageurs et les partageuses et les tapoteuses et les commenteuses, yéen ñëpp gars yi, 5 minutes encore une fois, 5.
Xoola Wave bi ni muy wàccee, cuk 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 cuk. Te chaque jour ñu andi leen fi ne nit ki dafa amee feebaru bopp, dañ ko bëgg faj, doo dégg cuk, doo dégg cuk. Ñu leen di woo si ñàkk fayda, ngeen di jël seen Wave, cuk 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 cuk. Subhanallah, xool leen.
Minutes ñu matal ko, yéen a ko wax nag, 5 minutes. Top c'est parti, ñu xool kan mooy njëkk, kan mooy njëkk envoyé. Top c'est parti, kuy njëkk envoyé, kuy njëkk envoyé, kuy njëkk envoyé? Amadou Soble, Amadou Soble. Waaw, d'accord, merci beaucoup Amadou Soble. Ak kan?
Amadou Soble jaay soble, xolli soble ba sonn, ñëw di ko dugal si ñàkk fayda. Yéen ñàkk bopp. Ay Amadou Soble, Amadou Soble, yow sa baay ñaanalu la de. Liggéey soble ba sa bëti xonk, ngay ñëw di dugal sa xaalisu soble si lii. Ah yow Amadou Soble, yow di nga yéex a tabax de, barki Rasulaay.
Astou Ndiaye, merci beaucoup. Rose Ndour, merci beaucoup. Cinq personnes yi rek. Saa waxagum naa trois, mu des deux. Deux personnes.
Il demande de l'argent aux Sénégalais pour jox ko ay ñett. C'est du jamais vu, histoire dafay bind lii. Sénégalais andi leen xaalis ñu jox ko ñag bi. Sénégalais andi leen xaalis ñu jox ko waa TikTok. Waa TikTok jël xaalis bi jox ko ñag bi.
Pour quelle fin? Pour ñu lekk seen xaalis yéen. Moo tax léegi-léegi laa gis seen live yi, ñoom seen bopp doon wax démb andi leen, tey découragé nañu, commencé nañ naan way ñagiñ ko seekal ay milliardaire lañu. Wax naa leen ko, ñagi ay xaalisu yàmbaa lañu yor ak xaalis bu weex bi, sunguf bu weex bi ak xaalisu blanchiment d'argent bi. Ñoom dañoo yor ay mallette, dañuy dugal carte 30 millions di rek. Yéen jamono jooju seen xaalis yi, seen yaay dañoo jaay géej ba seen loxo yi fëtëx, seen papa yi rosé ay jardin ba seen loxo yi kaccax, ngeen naan papa jox ma ma joué, yaay jox ma ma joué. Arrêté leen, arrêté leen. Xool leen li, xoola, jëlal kii, jëlal tey.
Am nañ Sadio Mané, am nañ Wally Seck, Wally Seck.
Lii laa gis, booy bi tey dafa sëgg sax, siggiwul. Lii sànq la. Xam nga démb dafa ne joxe leen moonin, joxe leen, mu siggi. Tey daa sëgg. Ma gis yenn booy naan ana Wally Seck, ana Sadio Mané, na Wally Seck joxe 3 millions, na Sadio Mané joxe 3 millions. Xanaa Sadio Mané day sëlmu di jëmale si suuf? Sadio Mané ba mu amee xaalisam, hôpital la ko tabax Sénégal, def lu am njëriñ Sénégal. Sadio Mané dina jël xaalisam di ko dugal si ñàkk fayda yi? Yéen wér ngeen? Ana Wally Seck? Wally Seck lu mu leen mënal def na ko, vidéo la leen may toogee na le. Xaalis Wally Seck bu mu am ci ndongo daaree la koy def. Yéen wéru leen. Déglul boo yi tey dañoo jommi di déglu leen. Ñoom seen bopp ñu ngi gëm luñ doon wax démb. Nee nañu lii jëmul kër, sonn nañu, dee nañu, lii est-ce que duñu arrêté? Ñu ngi koy waxtaanee seen biir. Déglu leen ñoom seen bopp, déglu leen.
Mais garaaw, ñun am nañ Sadio Mané, am nañ Wally Seck. Wally Seck nañ ñëw tegal table bi benn 3 millions rek, jàppale ñu nag.
Dégg xoolal, su Wally tegoon 3, Sadio teg 2, kee teg 1, kon tey kenn waxu.
Dégg, Wally Seck teg 3, Sadio teg 2, Aziz Ndiaye teg 5. Xaalis boobu yëpp pour lan? Ñu jox ko ay ñag. Yéen wér ngeen? Moo tax booy yi ay 18 ans, 16 ans, 17 ans, mais jamono ju métti ji nit dina liggéey ay millions ñëw di ko jox ay ñag. Yéen wéru leen? Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Vidé ngeen seen poosu papa yi, lu ñu amoon lépp lekk ngeen ko. Suba di ngeen bëgg añ mu leen. Yéen a jël seen xaalisu bàyyi def ko ci Wave yi, yónnee ko ñeg yi. Suba seen papa yi dinañu xëy def croiser les bras ne yoruñu dara. Ngeen naan papa danga maa bañ a may. Amuñu, dañu bëggoon lu leen di neex, yóbbu ngeen leen ci erreur. Nit doo bëgg luy neex sa doom mu lay dugal si ñàkk fayda. Sadio Mané dina leen wuy si ñàkk fayda yi. Déglu leen, déglu leen booy yi, déglu leen rek, déglu leen.
Mais garaaw, ñun am nañ, mais garaaw, ñun am nañ Sadio Mané, am nañ Wally Seck. Wally Seck nañ ñëw tegal table bi benn 3 millions rek, jàppale ñu nag.
Dégg xoolal, su Wally tegoon 3, Sadio teg 2, kee teg 1, kon tey kenn waxatu ko.
Déedéet, wax fa dëgg Yàlla.
Mais tamit nag Wally nag.
Waaye Bofane tamit dafa war a
3 millions, Sadio Mané ñëw tegal ñu 2 wala 3.
Dégg nee nañu Bova moo war a wàññi affaire bi, jeu bi la war a wàññeek patati patata. Bova du wàññi dara. Yéen a dugg ba ci biir mënatu leen recul. Après ngeen di comprendre ñoom Kaliphone ndekk lu ñu doon wax nekkuñu ay nit ñu soxor, dëgg lañ leen doon wax. Waa ji mooy lekk xaalis bi. Déglu leen tey, déglu leen.
Eh soxna si, vote yi moo war a nekk gratuit ren lay door a fay, musul nekk.
Dégg ngeen, vote yi ñoo war a nekk gratuite. Ah, tey ngeen di toog naan vote yi ñoo war a nekk gratuite. Démb dañoo toog ne leen vote yi warul nekk fay, ngeen ne am ngeen seen fay, seen xaalis la. Tey yéen a ngi jooy pour naan vote yi dafa war a nekk gratuite. On vous dit que des na 14 jours, xaw ma 12 jours. Foncez de, bu leen arrière, bu leen recul. Ay doomu borom alal ngeen, continuer leen, continuer leen, déglu leen.
Kii gratuit la nekkoon.
Ren lay war a nekk gratuit si boppam. Waaw, yow lii des na 10 jours lii mbaa nit ñi duñu dinañ yore ci dara.
Sénégalais day bàyyi.
Ñu ngi jooy, pourtant ñoom ñoo ko organisé. Ah, ñu ngi nii toog, ñoo dugg sànq live di jooy naan sénégalais dañuy bàyyi 10 jours, lii dafa métti. Di nga gis nit na la man de joxe naa, dootuma joxeti, te ñoom la. Te pourtant lii lañ leen doon avertir. Après ngeen démb lañ leen ko doon wax, ngeen saaga ñu. Tey on a raison seen kaw. Nee naa leen lii jëmul kër. Force leen de, bu leen bàyyi, jaay leen seen armoire yi, jël leen seen i iPhone yi, jaay leen, defaat leen ko yëpp xaalis, jox leen ko ñag bi. Di ngeen gagné lu am solo. Ay 30 millions lañ leen di jox après, ak ay diamant ak ay or. C'est le Sénégal qui gagne. Bu leen reculer de, yéen bu leen reculer. Maa ngi ñëw jàppale leen, tapotel leen, liveal leen. Na seen waa kër yi jaay seen iPhone yi, nañu jaay seen or yi ñu leen mayoon ci korité beeg tabaski bi, jaay leen lépp jox ko ñag bi. Bu leen recul. On interdit de pleurer fii. Fa laa yem ak yéen nag. Déglu leen de, déglu leen, ndeysaan, déglu leen.
Dara.
Sénégalais day bàyyi te xam naa
Ñi dañuy reculer, sama genre bi man ba tey waaye naa bu continuer su ma
Dégg kii nee na damay reculer, sama genre bi, man voté naa mais damay reculer. Bul recul, léegi dee nga ba pare. Li nga jote jugal xaalis yëpp, léegi perte nga xul yi. Bul recul, demal ba final. Du jëm kër. Si lii lañ leen doon wax, moytu leen. Lii arnaque la, doxul. Lii Yàlla sax Bu àndoon si jeu bi day recul. Ngeen baal ma nag, waxin la déggin la laaj. Yàlla sunu borom bu àndoon si lii day recul. Lii jëmul kër. Waxuma la ak yéen doomu wala kaane yi. Seen dëkk, ñii bu ñu añee du ñu reer, ñii bu ñu ndekkee du ñu añ. Ngeen naan da ngeen di dugg si loo xamante ni Américains yi sax duñ ko def, Français yi sax duñ ko def. Jeu bu mel nii da ngeen ko mës a gis si àdduna bi? Jeu boo xam ne chaque jour da ngay joxe ay cadeau, ay xaalis, ay cadeau, ay xaalis, da ngay vote, da ngay xaalis, da ngay commentaire, da ngay xaalis, da ngay sànni gaynde, da ngay xaalis. Mës ngeen ko gis si àdduna bi? Benn noir jóge fële di ñag di liggéey moo leen seen kaw, ngeen ne da ngeen di mere képp ku leen toog di leen wax dëgg. Waaw, baax na, bu leen recul de. Déglu leen, nee na moom day recul. Déglul.
Day bàyyi.
Booy bi moom tey moom siggiwul, moom mu ngi jàpp bopp bi rek di let karaw yi. Gis nga ko, gàccee koy rek seen booy bi. Gis ngeen ko, xaw nu mu tudd, gis ngeen ko fii. Démb dafa siggi naan Mamadou a donné, Tafa a donné, Ibra a donné. Tey rus na siggi xool askan bi, mu ngi sëgg. Gis ngeen bopp bi nu ngi koy boromee, du siggi, munul siggi. Mënoo jël Sénégalais yi dugal leen dans le patrin, yàq seen xaalis, dugg si ñàkk fayda yu amul bopp amul genn. Bu dee ay gor ngeen, du ngeen siggi. Bu ñu waxee ngeen di rëy làmmiñ nit ñi, xamu leen dara, toju leen fenn. Da ngeen jël TikTok rek, am seen téléphone rek. Nit da ngay yeewu balaa ngay dugg. Siggi leen de, ngir Yàlla ak yonent bi, siggi leen. Seeni ay nawle leen, ñu ngi si TikTok bi. Siggi leen ne xujju jàkkaarloog ñun, bu kenn sëgg. Fii dañuy tere ku sëgg. Yéen reewu leen sax. Jël leen, jël leen, jël leen sëgg.
Sama genre bi man ba Waaye
Jël leen. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Sëgg, sëgg rek.
Amul bàyyi.
Sëgg leen, wokk rek, sëgg rek.
Lii dafa bari, lii moom dañoo war a
Sëgg rek. Sëgg rek.
Yàlla baax na, incha Allah.
Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara.
Waaw, sëgg rek. Dégg ngeen fu ñu mujj. Ñun dañuy bàyyi, Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Est-ce que Mame Bousso du arrière, ñu jël xaalis may ko mu recul? Te lii lañ leen doon avertir, ngeen toog di ñu saaga naan dañoo soxor, naan amuñu ay fleurs yi ñu may. Nee naa leen Yàlla bu àndoon ak yéen du ngeen dem, parce que lii nit àttanu ko. Banque mondiale bu leen financé woon day recul ak FMI. Lii ngeen jox si Mame Bousso investir na Sénégal, ñu tabax fay hôpitaux yu bees ak ay écoles yu bees. Wéeru leen buñ leen di wax ngeen ne yéen a ëpp nit ñi wax ju bëri. Des na de, déglu leen rek.
Lii dafa bari, lii moom dañoo war a wax.
Yàlla baax na, incha Allah.
Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara.
Yàlla baax na.
Incha Allah boobu.
Ngeen di wax ay jeu, ngeen di naan ay Yàlla, di tudd Yàlla. Xam nga lii mooy jàngu leen. Yàlla baax na ci ay jeu, ci ay jeu, ay jeu concours ngeen di si tudd Yàlla. Yéen wéeru leen, wéeru leen, wéeru leen. Déglul.
Parce que jëlaguñ fi ndaare, jëlaguñ avant ndaare.
J'ai le sentiment que ñun ñii dinañ jël affaire bi indi ko Sénégal. Parce que Sénégalais yi
Dinañ gagné, gagné moom dinañ ko def, mais jàppale ne gagné bi lu ñu nar a gagné deuxième position la. Affaire bi dafa saf.
Dina metti de wax.
Lii moom dafa saf moom.
Picola, loola wax si live Nee na Bousso ñibbi si, ñu dajale xaalis bi jox ko.
10 jours. Mais mooy dëgg.
Ndax démb ak tey li ci def daa bëri.
Mooy
Sama boy bi moom ba léegi siggiwul. Jàmbaar moom day wokk bopp bi parce que jommi na, parce que moonin bi ñuy joxe bi rek, parce que moonin bi booy moom lañ koy jox, moom muy joxe. Moom xëy na Sénégalais yi xamuñu ñaata la, mais moom xam ne ñaata million la joxe. Te tey pour nga am million yooyu, il faut nga nekk ci Europe bi liggéey ay ati at ba sa taat li tàng jër. Ngeen ñëw ko si 24 heures ngeen jox ko benn ñett. Lii moo gën a bon xbet, moo gën a bon xbet. Wax nañ leen ko fii, ngeen di toog naan na xale yi bàyyi naar bi. Lii naar bi bu bees la, lii moo gën a garaaw naar bi. Taxaw fii di sonal nit ñi, du ngeen siggi.
Affaire bi dafa saf.
Siggi moom du ngeen siggi de.
Dina metti de wax.
Lii moom dafa saf moom.
Picola, loola wax si live Nee na Bousso ñibbi si, ñu dajale xaalis bi jox ko.
10 jours. Mais mooy dëgg.
Ndax démb ak tey li ci def daa bëri.
Mooy dëgg nag. Bobaan mi ngi bëgg a rey.
Boobaa.
Dégg ngeen, Bovane mu ngi ñuy bëgg a rey. Yéen a ko dégg, ñii ñoo nekk si ginnaaw Bousso, ñu ngi jooy ne Bovane mu ngi ñuy xaw a rey. Pourtant démb fii la ñu toog ne lii Bovane si gagné, ngeen ne hee da nga soxor, noppi, Bovane gañewul. Tey yéen a ubbi seen gémmiñ naan Bovane mu ngi ñuy xaw a rey, mais deewagu leen. Ñun ay mag lañu, dañuy tëdd di gis. Yéen ay gone ngeen, da ngeen di toog ci immeuble ba du ngeen gis salaamaaleykum. Wéru leen. Bovane ak ñuy xaw a rey, reyagu leen. Bovane bu paree ak yéen, seen tuun yi dina si dugal baaraam benn par benn. Yéen ñi ko cotiser, yéen après rek ngeen di comprendre. Déglu leen.
Xam naa Boobaa moom bu paree moom dina doon multimilliardaire.
Non, lii kay ci lay jaaree tekki.
Dégg ngeen, Bovane bu paree dina nekk multimilliardaire. Bovane bu paree fii lay jaar tekki. Ah, yéenay sañ tudd lii tey, te fii la ñu toogoon di leen avertir, ngeen ne da ngeen a bëri wax, da ngeen a soxor, da ngeen a añaan. Lii waru leen ko wax. Lii da ngeen war a bàyyi mu nekk suñu wax, parce que suñu wax la.
Mais tey yéen a ëlbatiku di ko waxal seen bopp. Yéen a joxe seen xaalis. Bovaan a ngi fay, déggul olof, xamul sax yéen a ngi wax si lii. Moom mu toog di lekk xaalisam, di wax ak seen waa kër ne papa sëriñ bi nga dem liggéeyal na ma sénégalais ak yenn dof yëpp, téye naa leen nii, fayal ma sëriñ bi. Ngeen toog si panel yi di jooy naan Bovaan kay dina am alal, Bovaan kay. Bovaan dafa liggéey ndey, dafa liggéey ndey de, dafa toog fi mu toog ngeen liggéey di ko jox. Moom dafa liggéey ndey. Déglu leen.
Mooy dëgg nag.
Xoola sama waa ji moom.
Bovaan mi ngi ñi bëgg a rey.
Boobaa xam naa Boobaa moom bu paree moom dina doon multimilliardaire.
Sama waa ji moom ba léegi siggiwul.
Non, lii kay ci lay jaaree tekki ba faw.
Siggiwul ba léegi.
Bitola xol bee jeex. Nee na
Imagine yow 3 fan yi rek Bovaan di mu ci récupérer sa xaalis te affaire bi ba des na 10 jours.
Ah.
Vote yee cher.
Dégg ngeen, si 3 fan yi rek Bovaan lu mu récupérer xaalis, vote yee cher. Te pourtant fii leen toog ngeen ne may leen ñu jàmm. Te bu ngeen ñu déglu woon tey, même bu dee voté ngeen benn fan, di ngeen ne Bousso lii arnaque la, arrêtel. Bu ko defee gars yi ne ah, sénégalais yi, il était malin. Ba ñu gisee lii arnaque la, ñoom dañoo reculer wu, bañ nañu, daw nañu. Yàlla nañ leen ne dañoo tàppet. Exactement. Bousso toog live am, ngeen ne ko ñun yéene nañ la alal, mais alal bi yéenewuñ ko ñag bi. Jëlal xaalis bi nga dem nga dimbali ko ñi nga bëgg dimbali biir Sénégal. Looluy dëgg. Mais tey yéenay ëlbatiku naan lii dafa métti, lii dafa cher. Continuer leen, continuer leen, organiser leen de team Bovaan, team Bousso, team xawma, je sais pas waa ji nu mu tudd. Dee leen team rek, team leen bu baax. Ñun ñoo soxor ñun. Ok.
Di mu ci récupérer sa xaalis te affaire bi ba des na 10 jours. Vote yee cher.
Yàlla baax na.
Ah.
Dina changer stratégie de.
Changé.
Bi ñu nekk
C'est que gars yi tamit bañ xamuñu woon
mbokk yëpp yónnee nañ ko Sénégal pour ñu voté.
Billaahi dëgg la.
Man ko gars yi xamuñu ne woon nii lay demee nag.
Man de xamewuma ko woon.
Dégg ngeen, gars yi xamee ñu woon nii lay demee. Kii ne man de xamee wu ma ko woon nii. Pourtant ñi ñu toog topp si ginnaaw kii ñu ngi saalit, ñu ngi jooy. Ñun xamoon nañ ni nii lay demee, ñu ne leen recul inaf leen. Ngeen ne du ngeen recul, ay doomu gaynde ngaay leen. Waa léegi lan moo tax si 2 fan ngeen bëgg jooy? Yéen bu ngeen eggee 10e jour fu ngeen jëm? Amul jooy de. Dégg ngeen lu ñu wax? Ñun de xamuñu woon nii la affaire bi demee. Foofu ngeen mujj. Ñun xam nañu, ñu yee leen. Ngeen waroon nangu ne ah, tonton Kali, li nga wax dëgg la, xamuñu woon, mais xam nañu, yee nga nu, suñu mbokk nga. Mais ngeen ne déedéet, man ngeen di saaga Bovaan ndeyama liggéey, man ab wala kaana laa, aw ma dara, moo tax may siisu. C'est bien bon pour vous. Acca nañ dem.
Bi ñu nekk
C'est que gars yi tamit bañ xamuñu woon
mbokk yëpp yónnee nañ ko Sénégal pour ñu voté.
Billaahi dëgg la.
Man ko gars yi xamuñu ne woon nii lay demee nag.
Man de xamewuma ko woon nii. Saf na de.
Xamee wuñ ne woon nii la bëree dépense.
Ba pare ñàkk yi dernier moment la ñuy gagné, dernier moment. Man xawma ñii fan la ñuy jógee.
Ay dëmm lañ.
Ah, yow du xam nga ñàkk ak xaalis.
Mais puune bi moom beneen mbir la, puune bi mooy sama problème.
Puune bi daa am ku nekk ci ginnaawam rek.
Non, am na ku nekk si ginnaaw.
Gis nga fu ñuy mujj. Puune bi daa am ku nekk si ginnaawam. Puune bi ay ñàkk a nekk si ginnaawam. Ñàkk du liggéey xaalisam. Ñàkk xaalisam si yàmbaale, ci dorog, ci l'argent boo xam ne setul. Yéen seen papa yi nag, pour ñu liggéey xaalis, ñii dañoo laab ay tubaab, ñii raxas restaurant, ñii dem béyi ji ay dugub. Ngeen toog yéen wéru leen, nekk leen ay nit. Billaay, woykat ba waxoon na ko: bàyyi leen ku ngeen gis di dug ci moom. Bale du ngeen déglu woy Sénégal, dañ leen di yee. Woykat bi nee na bàyyi leen ku ngeen gis di dug ci moom, bu beneen yoonatee dina leen dalaat. Dinaa leen ko may, yéen may leen ma tuuti rek. Xool leen, déglu leen fii waa ji, déglu leen fii waa ji.
Maanaam ñoom instant yi ñun lu ñu teg, ñoom dañuy teg double bi. Lu ñu teg dañuy teg double bi. Donc day metti su ñun trop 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 trop, parce que ay milliardaires ñooy gérer lii. Ñun nga xam ne suñuy 100 francs, 100 francs, suñuy 500, 500, 500, 500, 500, loolu la ñuy kii. Donc ñëpp.
Du dégg ngeen fu ñu mujj? Ay milliardaires ñooy jox ñële, ñun suñuy 100 francs lañ yor. Xam ngeen ay 100 francs ngeen yor, lu ngeen di siy duggee comme ñee ay milliardaires lañu. Waxoon naa leen ko fii, ñee xaalis bu ñu yor du xaalis bu ñu liggéey, xaalis bu bon bi la, xaalis bu bon bi la. Dafa am ñu nekk si ginnaaw di liggéey xaalisub dorog, xaalisub yàmbaa, xaalisub faux billet. Yéen seen papa yi xaalisu cerek soow yi ñu jaay yi la, ak xaalisu ndambe bi, ak xaalisu salaan bi, ak xaalisu à la retraite bi ñu leen di fay bi. Munul bokk. Nekk leen nit. Lii dil la bu ñu organiser, ñu ñëw ratt sénégalais yi, sacrifier ren di leen yéen ñëpp. Xaaral ma may leen lii, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Maa ngi ñëw, dinaa leen jël, dinaa leen jël. May la ma tuuti, dinaa leen jël parce que am na yeneen preuve yi mu leen bëgg andil. Man soxoruma. Lan laay soxore si ay Sénégalais?